Ci réew mi léegi dootuñu ko yónnee, dañ koy garder. Chinois yi ñëw pour jënd gerte, ñoom la ñuy jox xaalis boobu. Bu ko defee, ñoom ña nekk Chine, ñoom ñu joxeel leen foofu xaalis bi. Gis nga njublan gi ci am et Sénégal li muy perte ci xaalis. C'est-à-dire, en vérité, même ñoom bu ñu la waxee ne jënd jaay nañu nangam ci gerte, en vérité chiffres yi du ay chiffres yu fiable, parce que circuit de transfert bi ñu war a jaar ci banque yi pour xaalis boobu, xaalis boobu kenn gisatu ko, parce que chinois bi nekk ci allée Centenaire wala Papa Gueye Fall, moom mooy denc xaalis bi mu jaay fii Sénégal, dootu ko yónnee. Bu chinois bi ñëwee di jënd gerte, moom dootul indeeti xaalis, day ñëw, ñu jox ko gerte fii, mu loué oto, ànd ak traducteur sénégalais, daal di dugg biir Bawol, dugg biir Siin, dugg biir Saalum, randatu ba Ñombaato wala mu dem feneen pour mën a jëndi gerte. Alors que mooy li ma wax sànq, bu fekkee ni ñun dañuy bay, bay du joxe xaalis. Nee naa la prix bi ñuy wax ne baykat yi jaay leen kilo gerte 250, ñuy maye sabar. Ki lay jaayloo kilo 250, bu la organiser nga mun a am une industrie légère manufacturière, parce que industrie léegi doonatul nga am usine bu mag. Léegi industrie mun naa xaj ci salle bi ngir nga def li nga bëgg a def. Boo transformé li nga bay, wax naa la ko sànq, jox naa la indication ne la kilo gerte dañ ne la yaa ngi koy jënd ci baykat bi 250, mais boo duggee ci grande surface yi ci Ndakaaru, 100 grammes gerte bu ñu def ci mbuus, ñu ngi la koy jaayee 600 wala 550 francs. Kon transformation mooy joxe xaalis. Li ma gëm mooy mbay moomu, bu ñu ko defee ba pare, ñoo koy transformer suñu bopp. Ñi war a dem def exportation, mooy li ma wax sànq, ñun suñu jëlee réew mi Sénégal, dootoo fi dugal produit fini, dootoo fi génne produit brut, lépp da nga koy transformer ci réew mi ba pare. Te bu boobaa dafay am sénégalais boo xam ne moom mooy toppatoo exportation bi, mais chinois bi dootul dugg seeti Sénégal ngir mun a jaay boppam, dem jëndal boppam gerte gi. Xam nga, bu boobaa baykat bi day am ñaari choix: bu ko neexee jaayee kilo bi 250 comme ni ñu ko retenir, bu ko neexee tam, parce que am na ay machine, mën na ko transformer ngir kilo bu nekk mën koo indil gën ca néew 1000 francs wala 1500. Bu boobaa question de choix la, n'est-ce pas? Donc loolu moo doon xalaat bi. Alors lu jëm ci wàllu système bi, Yàlla na ma si Yàlla musal déjà, parce que moi je suis un pur produit du privé. Musuma liggéey ci état, musuma am salaire u état, musuma politique, musuma am carte membre politique. La preuve, dañu jàpp ne entrepreneur au Sénégal warul politique. Moo tax bi ma jógee di politique sax jaaxal nañu bari. Am na ñoo xam ne dañ naan wéy wéy wéy, waa ji moo gars yi ñoo ne ñoo déggoo ah, alors que xamuñu ne man nit laa ko xam ne lu ma gëmul du ma ci dox. Système bi nga xam ne moom laa jàpp ne moo nërmel Sénégal mooy système bi fi indi ñàkk, mooy système bi suuxat ndóol, mooy système bi nga xam ne da ngay ñaq di walaakaana, di liggéey di torox. Système bi ñuy xeex mooy système bi nga xam ne dafay suuxat toog muy dox, ngay tëdd muy naaw. Système bi ñuy xeex mooy tax politicien di nekk milliardaire alors que alalu réew mi lay randal. Système bi ñuy xeex mooy politiciens yi ñoom ci seen biir ay nit sàcc xaalis, ñu wut madaar sang ko ba mu set, raxas ko, jàkkaarloog ñoom, tegaat ko ci kanamu askan wi, naan leen kii mën naa nekk seen président. Sénégalais yi yeewu nañu, Sénégalais yi yeewu nañu. Am na ku may wax sànq ne ma: oui, mais Khalifa Sall, est-ce qu'il a trahi l'opposition? Je dis non, Khalifa Sall n'a pas trahi l'opposition. Khalifa Sall a trahi toute une génération. Ay yaakaar yu bari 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 la ñu tas. Politique gu tappale, politique gu dóor marto, politique gu toog muy dox.
Politique gu randal alalu réew mi, après ngeen sangante ci seen biir, yëf bi romb. Sénégalais yi nekk ci ñàkk, Sénégalais yi nekk ci toroxtànge, réew mi metti, ñi am di am, ñi am alal di gën di am alal, ñi ci suuf du ñu am dara. Pour nga faju, c'est un problème. Mais bërki démb dama gis ci document yu ñu ma jox, kenn ku waroon dem def scanner IRM, xaw ma nangam sàngam, ma gis yëf bi mu nekk 200 000. Ma ne mais 200 000, ñaata Sénégalais ñoo mën a fay 200 000 pour loolu? Ñaata nit ñoo feebar te mënuñu am accès à loolu? Et pourtant boo demee France wala ci yeneen réew yi, fexe nañu ba seen population duñu nekk ci situation yooyu. Système bi moo fi indi loolu, système bi moo fi suuxat ñàkk, moo suuxat pauvreté. Tey jii boo déggee ñu ne la Sénégal douane bi collecté na 1000 milliards, mais ça veut dire que dee nañu, parce que ça veut dire génne nga 5000 milliards dem jëndi ay bantu secret toog, ay pusoog, ay lañset ak ay wëñ ak lu ne. Ñun lépp lu ñu soxla bitim réew la ñu koy jëli. Et chaque fois nga dem bitim réew di jëli, boo ñëwee da ngay dem douane, boo demee douane da ngay dédouaner xaalis bi ñuy pasar pasaree ci réew mi. Keroog dégg naa benn fonctionnaire de la République bu taxaw ne maye na 50 millions ci jàkk. Yàlla mu ngi koy xaar. Non, parce que xam nga dañuy defe ne mën nañu dóor nit ñi, dañuy dem ba jàpp ne mën nañu dóor suñu borom, parce que fonctionnaire bu may 50 milliards, 50 millions, sàcc nga. Loolu y a même pas à voir de midi à 14 heures. Fonctionnaire bu mën a maye 50 millions, sàcc nga. Et loolu politiciens yi nekk ci seen ginnaaw mooy li ma wax sànq, ñiy taxaw naan wuy ay candidat lañu, et cetera, et cetera. Bu leen neexee ñoom ñoo yëy, parce que tous ces gens qui se réclament anti-système, bu ñu nee ciix ci réew mi, képp ku lekk alalu réew mi di nga ko teg ci table ji. Képp ku lekk alalu réew mi, opération goqi en téléchargement. Non, ça c'est clair, parce que mënuñu nekk ci réew mi ñuy jël alalu réew mi di ko fooye, ñuy sàcc alalu réew mi depuis 1960. C'est les mêmes clans la, même caste de politiciens, et ce sont les mêmes personnes yu nekk ci biir réew mi di ragalante ay ndigg, di def yëf yi ci seen biir. Donc moo tax je dis sénégalais yi xam nañu li fi xew 1960 ak léegi. Ñii fi nekk mënuñu régler problème mu sénégalais yi. Moo tax yaa ngi may wax waxi système. Dañu mos ay politique boobaak léegi, ay politiciens rek la ñuy mos, dañuy wax rek ñu jox leen réew mi. Àdduna nag ñaar moo am: da ngay wax ba bokk wala nga jëf ba bokk. Malheureusement ñiy jëf nangu ñoo jóg, mais cette fois-ci ñiy jëf jóg nañu. Kon sénégalais bi moo war a xool lan mooy choix wam. Est-ce que da nga bëgg continuer ak ñiy sàcc alalu réew mi, di la dóor marto, di la dëbb linja, jàkkaarloog yow naan la yëf yaa ngi dox, lépp good, fine, nice, wala da nga bëgg ànd ak ñu bees ñoo xam ne seen yéene du lenn lu mooy seet ban yoon la ñu mën a def pour tabax réew mi, defaraat ko ba kenn ku nekk ci yéen li mu am mu romb ko? Xam nga sénégalais dafa doylu. Da ngay gis waa juy dawal vélo, moom yaakaar na ne àdduna ci vélo la yem, alors que mun na am oto. Yow mi fayu 300 000, mais bu ñu nekkoon ci réew mu normal boo xam ne alal ji mu ngi ci réew mi, mais xëy na mun nga am 1 million. Wax naa ko l'autre jour, dañu am fer, am uranium, dañu am bauxite, dañu am or, dañu am nickel, dañu am chrome, dañu am cuivre, dañu am zircon. Lépp lu Yàlla di telere réew teral na ko. Ma jox la ci beneen information, nee naa la am nañu indice su diamant, mu ngi ci Wasangara. Et li ma la wax nii, c'est documenté. Demal ci ministère géologie, département prospection, xaw ma lifin, boo xoolee am na PDF boo xam ne dañ lay wax lépp luy richesse ci Sénégal, mi ngi fi.
Mais loolu dañuy fexe ba yéen du ngeen ko xam. Uranium bu Sénégal tey jii, lu tax Niger, waa France di xataraayu ne duñu génn Niger? Parce que uranium ba fa nekk. Mais ñun am nañu uranium. Uranium bi ñu am, li gën a garaaw, dañ ne Areva moo ko moom, ay tubaab, tubaabu France yooyu ñu ne ñoo moom ñoom ñun suñu uranium, ñu jël ko jox ko ay Australiens. Donc ñun lan lañ ciy am? Ay pourcentage. Ñu naan la am nga 10, am nga 15, mel ni ku ñuy sarax, alors que yëf bi yaa ko moom. C'est pourquoi je lance un appel à la jeunesse. Ce qui est en train de se passer dans ce pays, il faut ngeen xam ne que la dynamique, elle est irréversible. Lii xew, jàpp nañu Sonko, tas nañu partem, ñu ngi fexeel Bougane, parce que xam naa man ni ñu informé ñoom noonu laa informé man. Ñu ngi may fexeel, mais fexeel Bougane, dindi fi Sonko, et cetera, et cetera, yeneen Sénégalais danañu judd, parce que Sénégalais yi léegi dañu yeewu, nangootuñu ñuy foye réew mi, nangootuñu ñuy asaaloo suñu alal, nangootuñu ay nit di jël alalu réew mi di ko foye, di ci noos ak seen njaboot, bàyyi nit ñi ci misère. Ça, il faut que ñu xam ne nit ñi taxaw nañu pour mettre un terme à ça. Di ñaan yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal, yal na Yàlla def dal ci Sénégal. Oui, allez-y, allez-y, allez-y rapidement.